La chaîne des leaders Senbuzz TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, di rafetlu bu baax a baax seen àndina ak suñuy programme. Muy doon mbégte, kontaante saa su ne aussi ñuy janoo ak yéen. Mais tey aussi quand même spécial jotaay boo xam ni tey mbégte lay doon si rédaction Senbuzz, ñu koy am ak ki nga xamee ni yéen a ko tuddee le chanteur du peuple, de son vrai nom Ibrahima Wally Ballago Seck. Moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay pour la première fois. Quand même, monsieur Seck, ñu yàgg ko bëgg, leader yi yàgg sakku quand même rédaction Senbuzz am ak yow jotaay. Tey suñu borom dogal ko, ñuy am mbégte quand même fas yéene am ak yow partage. Di la gërëm aussi bu baax a baax quand même, monsieur Seck, si disponibilité bi.
Asalaamaaleykum Thiongane, asalaamaaleykum waa Senbuzz, asalaamaaleykum téléspectateurs yi ñu seetaan yëpp via net. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen nuyu, di leen wax déwénati, di leen baalu àq.
Très bien. Alors wax nga ko ni ki démb Aïdul Fitr, comme on dit, ñu ngi woon ci Korité. Wally, fan si am di jàmm yi nga xam ne aussi ñu ngi lay bàyyi xel, certainement du ñàkk am na benn message boo bëgg la jëmale si ñoom.
Waaw, avant tout maa ngi leen di gërëm, di leen baalu àq, parce que ku leen sonal la. Di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, et di leen wax Yàlla bu seen yaakaar tas. Et encore merci, merci de m'avoir accompagné.
Très bien. Alors am keneen koo xam ni daf ñuy accompagner, muy suñu naataango di Sénégal Buzz 221, donte ni Senbuzz rek lañ gis ñoom it aussi tey jotaay bi fas yéene nañ ko am aussi ñoom waa Sénégal Buzz. Bëgg naa nga wax si ñoom dara aussi.
Sénégal Buzz 221, waa ñoom ñu ma ràññee lañ. Ràññee naa leen ci samay programme. Ñu ngi may Waaw, comme Senbuzz, ñu ngi may accompagner tout le temps.
Comme Senbuzz, bien sûr.
Vraiment, bon, maa leen di sant, di leen gërëm. Di leen wax déwénati et massa coono ci coono bi ñu leen di teg.
Merci beaucoup.
Waaw.
Alors li waral jotaay bi quand même, dañ bëgg mu nekk benn source de motivation pour xale yi nga xam ne ñu ngi ci yoon, ci buntu àdduna aussi quand même, bëgg waxtaani un peu ci li nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. Ma bëgg quand même ce début de carrière, ñëpp xam nañu ni li ñu miin ci sa carrière d'artistique, ay acharnement médiatique bari na ci. Vraiment bëgg naa xam depuis le début, monsieur Seck, nan ngay def ba surmonter li nga xam ni mooy certainement entre guillemets yenn paroles yi nga xam ne aussi souvent dinay am ci yow.
Waaw, maa ngi koy surmonter naturellement, parce que aussi ku Yàlla yenn rek dina la jox doole boo ko attanee. Et je pense que keneen ku nekkoon sama place dina ko dékku. Dama koy sante borom bi, dama koy sante borom bi. Ñenn ñi dañ may defaral, dañ may yokkal ay tiyaaba. Quand j'avoue que des fois ça fait mal, mais bon, on n'a pas le choix. Man maa jiitu, man maa bëgg nekk ci kanam, man maa bëgg fës tamit. Et awma choix, mais maa ngi koy dund naturellement. Dëgg la, comme tout humain. Da ngay am sensation wu am nga lu la metti, am nga lu la kii, mais bon, amuloo choix, doo mën a. Mënoo fëgg ku ne naa ko li nga ma waxal. Waaw.
Alors mais nan ngay def quand même mu bari ay défis yoo xam ni bu ñuy gëstu sa carrière d'artistique, mën nañ ko wax quand même ba ma, je me rappelle bien ba ngay njëkk di génnee boo juddoo fekk bàyyi, certainement ñu bari sax si lañ xaw a quand même di remarquer li nga xam ne mooy talent bi, mais mu bari ay défis yoo xam ni quand même dañ koy ràññee ci li nga xam ne mooy sa parcours aussi.
Parce que je suis un homme de défi. Waaw, bi may doog génn, dañ doon wax ki Thione Seck daf ñuy forcer doomam. Waaw, j'en ai connu des gars yoo xamante ni tey fu ma wootee ñoo fay jiitu, lu ma wax ñu ne gongo. Te bokkoon nañ ci ñu ko doon wax. Alors loolu fierté la.
Alors Fierté la, mais am na loo xam ni ñëpp ràññee nañ ko tey, macha Allah, bu ñu nee le chanteur du peuple, tey sénégalais yi ñoo la ko tuddee sur le plan national comme sur le plan international aussi.
Fierté la, fierté la.
Am loo xam ni donte ni quand même parcours bi yàgg ko ci musique, mais am na loo xam ni kenn dootu ko weddi ci carrière bi nga xam ni jot nga ko def. Loolu aussi, lan nga jàpp ni moo la gën a may possibilité à ce que niveau bi nga xam ne suñu borom teg na la fi quand même nga yegg fi jamono ji?
J'adore innover et je travaille beaucoup. Je ne ménage aucun effort pour ce que sama liggéey jëm kanam. Li ma wax rek, musique da nga koy jox lépp, mu dog la jox lennam. Musique da nga koy jox lépp, mu dog la jox lennam. C'est-à-dire musique foog nga dundal ko soo ko bëggee dundee. Waaw.
Alors ma yàgg waxtaan nag ñoo xam ne ñu ngi bokk di liggéey ak yow, ñu may xamal ni ba ngay décider sax pour lancer sa carrière, sa papa yëgu ko woon. Jot nga enregistré, bu ma juumul, sa première single sax, proposé ko ko pour mu déglu ko. Ndax loolu aussi mën nga ñu ci dikkal tuuti, Wally?
Waaw, parce que ay way moom, Yàlla dogal na mosul doon suma yëf. Man sportif la, football la mos a bëgg. Mais à un moment donné daf mel ni benn déclic buñ ma topp sama nopp yi rek. Waaw, su ma nelawee moom laay yëg, su may dox moom laay yëg. Waaw, retour au bercail, ñibbil sa dëkk, ñibbil sa dëkk, ñibbil sa kër, ñibbil sa kër. Tu vois, dafa mel ni dañ ko doon dëkkal sama nopp yi.
Ok, te boobu yaa ngi Italie.
Waaw, maa ngi football, j'étais bien, je vivais bien, mais dafa mel ni lu ma mën a su ma amee xaalis sax du neex. Je me suis dit: écoute, je vais à la maison.
Je rentre au bercail, maa ngi ñibbi.
Defi li ñoom maam doon def wala li ma ñoom maam bàyyee.
Non, pas li ma maam bàyyil sax, parce que man suma maam tàggkatu Sëñ Tuubaa la woon. Waaw, ci ay xasaayit la doon yëngu. Sama maam nag la ci Jóob Dégé Mbaay, woykat la woon. Donc suma papa ñëw doon way, suma waa kër ñëpp di way. Donc mais je pense que bon sang ne ment jamais. Dama ñëw rek topp sama destin. Li ma indi sax xaw ma ko, xaw ma ko. Waaw.
Contrairement ak li ñu bari yaakaar aussi, ñu bari doon foog ni aussi pa bi moo la bëggoon a pousser musicalement, nekkul woon choix personnel. Ndax yomboon na aussi nga décider woon quand même évoluer ci musique, pa bi àndu ci wala gëmu ko woon entre guillemets aussi pour nga porter combat bi?
Non, yombul woon parce que mon papa ne voulait pas que je chante. Sama papa bëggu woon ma woy. Parce que xam na li ci showbiz, dund na ko, yéenewu ko kenn, yéenewu ko doomam. Mais alors bi ma commencé, bon, def na tout pour décourager ma. Mais yéene bi ak ndogal bi nga xamante ni suñu borom ala kulli xaal waxoon na dinaa fa jaar, ëppoon na doole. Donc noonu la demee. Moom da koy wax sax, day jékki-jékki mu ne mu doon daan na wax naan: "Cey Wally, cey Wally." C'est qui Wally? Da ko doon wax carrément, le phénomène Wally. Parce que bi may mujj waxtaan ak moom ci ëtt bi, mi ngi naan, mi ngi may wax: "Santal Yàlla, yow da nga war ji dëkkee wax alhamdulilah." Parce que dañuy tàmm li wax rek, su may wax ak moom rek, lu ma ko wax, lu mu wax rek, ma ne ko: "Incha Allah, incha Allah, incha Allah." Mu ne ma: "Xaa yow tàmm nga luñ la wax rek, boo waree wax waaw ne incha Allah." Ah, mais c'est bien, mais bëgg naa nga dëkkee leneen. Alhamdulilah, parce que non, yow li la Yàlla defal, non, defalu ko kenn, defalu ma ko man sa baay.
Te boobu, je touche du bois, yegg see goo fi nga yegg si jamono ji.
Bon, y a à peine 2 ans ci ginnaaw. Mu ne ma: "Li la Yàlla defal, defalu ma ko man mii sa baay." Mu ne ma: "Taxaw nga seen yoo xamante ni maa la dàq woy fop, doon rêvé taxaw fa, te mosuma faa taxaw. Nit fay na la loo xamante ni maay sa baay, way naa ba fii, mosuñu ma ko fay." Beneen ji mu teg ci ne ma: "Yàlla may na la xol boo xamante ni man mii sa baay aw ma ko." Beneen bi mu ne ma: "Na nga fexe ba chaque fois di dëkkee alhamdulilah, parce que nag Wally, buñ la tegoon fii, man mii sa baay teg ma fii, ni përëb ñi jóg fi ma nekk, dinaa fa wéet ndax yaa may ëppale." Te boobu il est Thione Seck. Donc Yàlla dogal na. Après il a compris. Bon, même si munu la wax lii ak lii ak lii la. Man nag ci gàttal dama jàpp ni rek payooru suñu borom la, li mu daj ci musique. Ah, sonn ci loolu la ma ko Yàlla fay.
D'accord. Alors très bien, mais lu waral aussi li nga xam ne ni ñu bari ci askan wi moom la ñu gis, macha Allah, évolution bi musicalement aussi dafa gaaw. Bi nga juddoo, bi nga koy woy, je pense 2013, 2012 comme ça la, ak 2020. Dañ gis 2010, voilà.
2010. 2010, waaw.
Donc dañ gis benn évolution bu gaaw quand même ci musique bi, ci say live, mais aussi say mixage musicalement. Loolu aussi vraiment bëgg naa xam xëy na loolu war indi ci niveau bi.
Waaw, parce que damay nangu critique. Man damay nangu critique, man dérangé wu ma nga may critiquer, dérangé wu ma. Damay gëstu aussi et j'adore innover, li may wax rek. Et puis ku ci nekk li nga am comme émotion musicale, dama lay bàyyi nga wane ko. Et c'est très très important. Ragaluma way tamit ci ay nit, maanaam di dugal def prise, 50 personnes toog, ku ci nekk di joxe sa avis. Xeeb ma ci kenn, tu vois. Ba pare nag Yàlla dogal na li may def dama ko mën, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Alors Yàlla dogal na ko. Je pense que aussi ñu bari ci Faramareen yi aussi seede nañ ko ak askan wi. Lenn loo xam ne aussi, monsieur Seck Wally Ballago, yóbbante la boo xam ni Faramareen yi quand même ñoom ñoo ma koy yóbbante. Yàlla def am loo xam ni moom nga mujjee indi ci marché bi, moo marqué ñu baree bari, muy li nga xam ne mooy si single ak Viviane. Ndax loo yàgg waaj la? Parce que dañ gis ni vraiment dafa cartonné, macha Allah, par rapport ak li nga xamee ni aussi moment bi nga xamee ni aussi ci nga ko génne. Loolu aussi bëgg naa vraiment, pourquoi aussi choix bi nga porté ko si Viviane?
Reginte, su ma jumul def na un an de. Li ñu comprendre wul ci Wally, c'est que les gens ne comprennent pas. Reginte def na un an.
D'accord.
Waaw.
Donc ñun bi ñu ko découvrir, certainement ça fait même pas 2 mois.
Waaw, yàggul.
Alors.
Def na un an. J'ai des tubes yoo xamante ni yii def na 3 ans, yii def na 4 ans, ñu ngi ma teg. Reginte def na un an, Viviane nag may déglu, ñeneen ñu ngi may déglu.
Ah yeah?
Waaw, yàgg na.
Donc kon da nga ko liggéey denc ko ba moment bi nga génne
Waaw, dama ko téye rek. Def na un an.
Mais liggéey ci musique ni mu jafee, ñëpp xam nañu ni ça demande trop de temps quand même, da ngay laaj ay moyens yu bari aussi. Naka ngay def ba am possibilité Wax nga ko, damay dégg souvent nga koy faral di wax ni xëy na mën nga génne, bari na ay clip yoo xam ne mën nga ko génne ndax liggéey nga ko ba pare. Naka ngay def aussi quand même ak ñaata temps ngay jël pour mën a liggéey li nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci musique?
Man waruma yaafuus, waruma nelaw, parce que ci li ma ne, ab cant rek a ci war a topp. Nit nag bu nee bay cant, li tax muy cant da ko war a fonk. C'est très très important. Man ak Samba Peuzzi war na def 2 ans normalement, c'est-à-dire su ma demul football yi, tooguma ak suma gars yi. Je préfère bosser wala ma toog suma gars yi ñuy ataaya di waxtaan fii, may way fii, ñëw ñu débattre fii, ma dem eggali samay way. J'adore travailler. J'adore travailler. Dama bëgg li may def. Waaw.
Malgré que yombul, ñëpp xam nañu ni aussi enregistré benn single wala benn album wala nga war a génne ay cinq single, forcément aussi du yomb, luy laaj temps la aussi.
Waaw.
Wala dafa am don boo xam ne aussi, parce que ñu bari aussi, monsieur Seck, nga baal ma, dañ koy faral di wax ni Wally Yàlla daf ko may don def musique, c'est-à-dire moment bu ne rek mën na créer dara. Loolu aussi vraiment bëgg naa nga leeral ñu ko.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi koy sant Yàlla parce que aussi peut-être li nit di daj pour def it, man peut-être mën na ma jëlal 30 minutes. Nit mën na di daj une semaine di defar it wala un mois. Man ma def ko 30 minutes wala 15 minutes. Il suffit juste de comprendre. D'abord la musique, il faut comprendre la musique. C'est très très important pour faire de la musique, il faut comprendre. Au commencement da nga ciy nekk parce que da ngay bëgg liggéey bi. Da nga bëgg doon un grand artiste. Tout ça là. Mais boo ci nekkee ba mu commencé la wuy si, il faut essayer de comprendre. Et si tu comprends, je pense que ça passe vite en fait. Waaw.
Alors nan la la def Reggae Test bi nga xamee ne indi nga ko ak Viviane, choix bi nga xamee ne aussi vraiment société bi am nañ ko ci ak tendance bi nga xamee ne?
Ça m'a fait plaisir. Généralement bi may génne sama dernier tube yëpp, ñi may gis ñu naan Dio ak Viviane, damay reetaan rek. Mun ma leen wax ni def naa ko, damay reetaan rek, may reetaan rek, may reetaan rek. Ah, donc aussi moom mu nekk waykat bu kenn du lam-laamee, waaye tamit mu nekk artiste. Viviane, li may wax rek, star la, star la. Donc même buy nelaw sax, boo ko fekkee mu yeewu, mu ne ko këpp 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 këpp, boo ko solee yére, bu doxee nga xam ni star la. Waaw.
Très bien.
Waaw.
De son vrai nom Ibrahima Seck alias Wally Ballago Seck, moom la ñuy am mbégte sur la chaîne des leaders Senbuzz TV di am ak moom jotaay. Leneen loo xam ne aussi mënu ma la ko bañ a laaj quand même, Baye Fall bi, xam nga ni ku ne Wally Seck, souvent dañuy faral di wax ni xaw ma dafa weex donc xaw ma nu mu demee noonu. Alors mais bari na quand même souvent ay accusations entre guillemets yoo xam ne dañ koy yëkkati di ko teg si Wally ak parcours ak carrière am. Ñeneen ñi di wax ni bad buzz la. Faramareen wala sa groupe wala sa staff ñoo koy créer quand même pour lancer la. Loolu aussi soxla nañ ci ay leeral vraiment.
Waaw, man fi ma toll, ku may lancer nag?
Avant, bien sûr, avant je veux dire.
Avant?
Oui, bien sûr.
Non, du sama.
Ak polémique yi jot a am yëpp, bien sûr.
Du suma jàpp. Waaw, weex donc mën na nekk, mën na nekk. Et j'en suis conscient et c'est ce qui m'aide à faire beaucoup attention. Daf may dimbali à ce que may def attention bu baax a baax a baax. Parce que aussi xëy na su ma weexu woon donc, heure bi dérapé na, mais xam ni dama weex donc moo tax damay def attention bu baax a baax a baax a baax a baax.
Muy lu am solo.
Waaw.
Très bien.
Mais man bëgguma di créer buzz, du sama jàpp. Parce que je suis naturellement buzz la. Man su ma doxee rek nga xam ni buzz ngi.
Très bien. Alors lenn loo xam ni c'est vrai que samay question dafa xaw a bari te xam naa jot gi mën na la ko bañ a permettre aussi. Lenn loo xam ni maanaam personne dafa marqué te je sais que noonu la marqué Sénégalais yu bëree bëri, muy li ngay faral di def ay duo featuring. Bokk na ci li ma gën a marqué, benn duo boo xam ne mën nañu ko wax benn duo international la woon ak Sidiki Diabaté. Ñu gisaat nga joué beneen style musical wala nga joué ak keneen koo xam ne culturellement quand même xaw na wute ak suñu culture. Loolu aussi bëgg naa quand même nga wax ñu lan la apporter sa duo ak ki nga xam ne mooy Sidiki Diabaté.
Waaw, ça m'a fait du bien parce que Sidiki, c'est un artiste renommé. Sidiki ne représente pas que Mali. Sidiki représente l'Afrique. C'est un Africain, hein, à applaudir, à protéger, à accompagner. Parce que vraiment, il a très bien compris et il a compris vite. Tu vois? Et c'est un ami, c'est un ami, vraiment, c'est un frère, c'est un frère. Sa maman, c'est ma maman, son papa aussi.
Je connais toute sa famille. Alors, le duo qu'on a eu à faire, c'est quelque chose qui a été vraiment fait de tout cœur. Et la preuve, ça a fait un bruit, ça a cartonné. Et j'ai beaucoup appris.
Mais du moom Kese Wally, say duo, man damay faral di wax ni xëy na bokk na ci li nga gën a moom man quand même def duo aussi.
Non, je sais passer des fois de l'autre côté. C'est-à-dire, su fekkee tey yow waykat bi fii nga mëne di way fii, je viens tout le temps contre, je passe autrement. C'est ça qui fait la différence. Su ko neexee, su ko defee, ñaari voix yi day rafet. Waaw.
Très bien.
Waaw, damay indi leneen. Et ma waxati ko rek.
Très bien.
Dama mën.
Très bien. Alors muy lu am solo. Am leneen loo xam ne aussi ñu bari ci melomaan yi dañ koy faral di tooñi monsieur Seck, mais damay ñëw sax ci li nga xam ne ni yaa ngi ko doon wax léegi sur le plan international aussi. Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay séentu fu sore sore quand même. Donc je pense que ni aussi liggéey bi wane na ko, mais mu mel ni quand même dafay xaw a yéex. Ay dates yoo xam ne sur le plan international nga koy jouer, dafay xaw a jël trop d'espace quand même pour nga am ay dates yu mag sur le plan international. Loolu aussi choix la wala lu ko waral?
Non, du choix. En fait, période Covid la ñu nekkoon. Dara bougé wul. Mais au Sénégal, man maay artiste bi ci dax tournée, bi ci ëpp sortie, bi ci ëpp date. Loolu c'est palpable, c'est reconnu.
Bien sûr, ouais.
Alors nit nag, da ngay contenté wu ci li Yàlla defal. Maanaam doo bëgg dem rek tax nga war a dem foo warul dem. Il faut attendre les promoteurs venir envers toi. Et bi Covid bi jeexee, ñëw nañu envers man, jox naa leen ay date, ñu war ko def incha Allah bu neexee Yàlla, tàmbale ko ci bisimilah, jeexal ko ci alhamdulilah. Alors si je dois faire des dates yoo xamante ni man maa ko war a organiser, aussi bëgguma ko def mu nekk ay dates yu hasardeux. Dama bëgg mu nekk loo xamante ni c'est bien fait, bien calé, parce que man maa toll noonu.
Très bien.
Yeah.
Alors muy lu am solo, mais am leneen loo xam ne aussi ñi nga xamee ni ñu ngi gëstu vraiment sa carrière ak ni nga xamee ni noonu nga koy déroulé, bareegul lu ñu gis nga def featuring ak xëy na suñu mag yi fi nekk wala suñu papa yi nga xamee ni aussi ñoom ñoo fi jiitu, ñu doon wéyandoor ak ki nga xamee ni ñooy suñu papa Ballago Seck, ñuy ñaan Yàlla xaare ko aljanna. Loolu aussi choix la wala dafa jotagul quand même pour ngeen génne ko?
Waaw, aussi xam nga tamit nag, waykat moom ak morom waykat, duo dañ koy yëg, yëg-yëg la. C'est très très important. Y a mon papa Ismaël Lo boo xamante ni def naa ko sama parrain, mu ñëw fekk ma ba Suisse. Waaw, muy nit ku baax te ma may profito ci bésu Korité bi di ko wax déwénati, di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla saxal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. Li ñuy jooy ci coon mooy gàtt fan, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan moom.
Amiin yaa rabbi.
Parce que nag ñun njabootu coon ñu ngi koy gërëm di ko sant. Moo wax la benn affaire: Ismaël, balaa moo rendi xaram, sama kër lay jiitu. Bi sama papa wàccee liggéey, Korité bu jullee ba pare, sama kër lay jiitu. Mën naa wax chaque dimanche moom ak sama papa Abdou Got ñu ngi ñëw ci kër gi. Alors xamoon naa ne suma xaritu papa la, waaye bi sama papa dëddoo laa doog a xam ni dëggantaan Njaay sama xaritu papa la woon.
Moom papa Ismaïla Lo.
Waaw, Baba Maal, am nañ ay projet mag moom. Waaw, muy suma papa ju baax aussi. Si tout va bien, am na zénith bu rëy bu muy def. Si tout va bien, si mon calendrier me le permet, dinaa fa dem.
Très bien.
Incha Allah.
Alors ba tey sur le plan international, xam nga ni am na côté boo xam ne aussi suñu borom def na quand même Nigéria représenté ko ci côté culture, rawatina aussi li nga xam ne mooy musique africaine. Gisaguñu aussi ak benn artiste nigérien boo xam ni jot nga liggéey ak moom. Pour ce côté, franchement, li nga xam ne mooy si évolution sur côté international, ndax it loolu aussi yaa ngi siy liggéey wala mën nañ ko xaar?
J'ai fait un morceau avec Davido. Yàlla baax na, suma morceau la, Wizkid way na ko. Soo déggee internet def Yàlla baax na. Wizkid way na ko. Man maa ko moom, sama morceau la. J'ai chanté avec Diamond Platnumz. J'ai fait beaucoup de duos à Eddie Kenzo. Ah.
Là, on est sur le point d'en faire d'autres. Du ma wax tour parce que tamit aussi, xam nga, am na yoo xam ne surprise la quoi, xam nga.
Très bien.
Mais yi ma la wax ni, xam nga, yu tegu nii tegu nii. Am na ba pare. Donc Wizkid, je pense que c'est un artiste accessible lui aussi. D'après ce que je comprends, c'est un homme humble.
Absolument.
Ouais, c'est un homme humble. Il est très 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 humble. Nit ku oyof la quoi.
Très bien.
Waaw. Donc est-ce que def nañ dara? Bii moom, je préfère te suspense bi.
Très bien.
Waaw.
Alors je pense que liggéeyam daa iman mooy wane li nga xamee ni aussi moom mu ngi koy représenté, moom Wally Seck. Leneen loo xam ne aussi mënu ma la ko bañ a laaj, bu ñu nee Wally Seck, ñi naan Baye Fall bi, ñi naan l'homme social aussi. Sa rapport ak li nga xamee ni vraiment ñu bari ci askan wi ñu ngi koy seede ci yow, ñi koy yëg wala ñi nga yëg ak ñi koy yëgul, Wally Seck ak social ak position aussi bi nga xamee ni souvent jël nañ ko. Récemment ci koor gi, jaar naa fa ay yoon ngir assister wala ngir xool li nga xamee ni moo fay am. Loolu aussi bëgg na quand même nga wax ñu lan moo lay pousser ci geste yu mel noonu aussi.
Waaw, loolu moom nag dama fekk sumay waajur di ko def. Mu ñëw rek dond ko teg ci tamit, fekk dëkk bi ñu nekk muy Sénégal. Loolu daf fi ëpp doole. Ndimbal du nangu nga ni crise mondiale dafa am.
C'est clair.
Nangu nga loolu?
Absolument.
Nangu nga ni Sénégal mooy benn dëkk boo xamante ni moo gën a oyof ni mu yëgee crise mondiale.
C'est clair.
Damay tukki de, damay dem around the world, damay dem fu nekk. Mais crise mondiale bi ni mu fëggee monde bi ak ñun Sénégalais yi ni ñuy dundee, ni ñuy dimbalante, moo tax yëguñu ko ni ñu ko war a yëgee. Mais dafa am crise bu catastrophique.
Bu nekk.
Bu garaaw. Waaw, donc Yàlla dogal na réew bi ma nekk ñoo baaxoo social. Ma juddu fekk sumay waajur di ko def. En plus su ma koy def damay kontaan, xaw ma lan la, sama xol bi dafay sedd rek. Waaw.
Da nga ci yaru, da nga ci màgg, dañ la ci nàmpatal.
Waaw, su ma koy def damay kontaan quoi. Il m'arrivait des fois, du exemple bu nit war a suivre parce que légalul. Il m'arrivait des fois ubbi sama frigo yaay, sàcc yàpp yëpp, mbuusu yàpp yi ñu doon mbuus, dugg ci magasin bi, sàcc ceeb bi, génn di ko may mère yi. C'est pas un exemple à suivre hein, mais damay wax rek anecdote la. Waaw.
Alors mais ñu bari aussi di la tooñ, damay jotal yóbbanteeg saa njoogu mu may faral di wax ni dama def mu émission muy seede, nee na day fàttaliku quand même ba ngay door a njëkk commencé sa carrière, ñaw nga Walf quand même, ah, pour wane Wally ak li nga xam ne mooy social am, dig leen 10 000 ni leen dinaa leen ko may, je sais pas, pour wane quand même li nga xam ne fonk nga ko muy social. Mu ne ma Wally ku mu gis rek foog ne ni daf la war a jox aussi, mu nekk loo xam ne ñu bari aussi vraiment ñu koy seede ci yow.
Noonu laa mel, damaa bëgg maye. Waaye ça ah depuis jamonoy Walf bi may ñëw foofu ak ñoom Béti, ñoom Béti ak ñoom Mati. Loolu war na yàgg de, xanaa 10 000 war na jur de kon.
Yàgg na, bien sûr.
Waaw, kon saa njóogu dinaa la yónnee sa 10 000.
Jeex na.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Alors ba tey bu ñu doon dox ci carrière bi par rapport ak li nga xam ne vraiment Wally jot nga ko liggéey, ban single nga xam ne quand même ci nga gën a sonn wala moom nga gënoon a sentir bi nga koy def? Boo xam ne certainement émotion mu ngi ci, sentir nga ko bi nga koy woy aussi, jàpp nga ni am na loo xam ne enseignement la boo xam ne aussi yow soit dund nga ko wala mas nga ko vécu.
Waaw, man nag morceau yi ma gën a bëgg, sama morceau yi bi ma koy liggéey, aw ma ci benn jafe-jafe. Aw ma ci benn jafe-jafe parce que man ni may liggéeyee sax généralement, gars yi dañuy nekk studio, ils font la musique. Man damay ñëw def samay top line mu ñibbi. Alors bu ñu defee lépp, dañ may indil affaire bi sama kër. Ma teg sama café, toog, gars yi di waxtaan, di ko way, bu jeexee ma joxaat la ñu versé. Ah, mais morceau bi ma gën a neex ci li ma mës a way sama àdduna mooy Tenki Wala, parce que daf ma neex.
Dafa la neex.
Daf ma neex parce que li ma defal laay wax. Li may wax noonu, c'est pas du pour société bi, du pour man la, c'est là, c'est Wally quoi.
Yow yaa sentir sant Yàlla ci morceau bi.
Waaw, moom ma ci gën a neex, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Très bien. Ci morceau bi, bu mu jumul, yaa ngi ciy wax li nga xam ne musique apporté na la ko aussi.
Waaw, maa ngi wax sa jàmm ji, sa tura si ak sa xéwali ci man. Alhamdulilah.
Très bien.
Bur Yàlla yaay borom jaam yi, arrahman arrahim, malikul xudus, salaamun mu xëy. Alhamdulilah.
Très bien.
Sant naa la ci li nga ma defal, gëm naa ni kenn du yow, ndax lu waay am yaa ko ko may. Te wóor na ma.
Très bien.
Effectivement sama parcours la, wóor na ma.
Ci li ma nekk, keneen ku ko doon maye du la ko jox. Fii fi ma nekk nii, duñu lu ñuy maye, kenn mayoo ko.
Liggéey la.
Keneen ku la ko doon may du la ko jox laa wax ni. Yàlla kay moo lay dimbali jaarale la foofu.
Très bien.
Waaw. Nee nañ le pouvoir, ça se négocie pas, ça s'acquiert. Kenn bëggul ci li nga nekk joxe ko noonu rek. Non, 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 non.
Comme on dit, lu ne am na njëkk.
Waaw.
Lu nekk am na prix boppam.
Voilà.
Absolument.
Voilà.
Alors muy li am solo, xam naa balaa may jeexal rek, 3 minutes, 4 minutes moo ma dese, monsieur Seck. Am loo xam ne aussi du ma toog ak yow quand même te du ñu permettre quand même am hommage ak ki nga xam ne mooy suñu papa Thione Ballago Seck. Ñuy ñaan Yàlla teralee ko aljanna te sàmm tabarkeel njaboot gi aussi. Ñu jigee si fête barki démb aussi, sa anniversaire, gis nañu ko, ñu bari aussi ci sa famille, say rakk teew. Manquement wu papa Thione, ndax jour boobu yëg nga ko?
Effectivement, wax naa ko, Papa Thione li mu bàyyi fii ci vide, man mënuma ko combler. Damay def rek, keneen mënu ko combler. Dañuy jéem rek, tu vois, parce que suma bopp rek lay xalaat. Ah, nit ki nag mënu la su amul waajur bu génn àdduna, liñ lay wax ni doo ko mën a xam. Mais waajur bu génn àdduna diis na diis boo xamante ni ñaanaluma ko kenn, kenn yéene ko kenn. Ala kulli haal nag dafay am.
Très bien.
Ndax waajur bu nekk da ngay ñaan dem bàyyi fii sa njaboot ci demin bu rafet, bàyyi leen ci nekkin bu rafet.
Très bien.
Waaw.
Très Alors.
Yàlla sàmm leen. Mais aussi lu metti la, ñàkk waajur dafa metti, dafa diis, et puis dafa mel ni dafa am lu ñuy génne ci yéen d'une partie. Waaw, c'est extraordinaire.
Très bien. Alors mu am ci soppe yi Faramareen yi ñu ma yóbbante moon, Aziz Tek Tànk di sa soppe, di sa ndaw aussi. Aziz Tek Tànk, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi lay jotalal nuyoom ak sa groupe Faramareen bi nga xam ne ñoo nekk fële ca Aéré Lao, ki leen jiite di Issa Kane depuis Aéré Lao aussi, ñu ngi lay jotal nuyoom, Wally Seck.
Waaw, waa Aéré Lao, maa ngi leen di ziar. Issa, Aziz Tek Tànk suma doom la. Ah, maa ngi koy ziar bu baax, suma frère la. Ah, maa ngi nuyu Faramareen diaspora aussi, Faramareen VIP. Ah, waaye tamit may gërëm suma waa dëkk, muy waa Gambie. Ma leen di wax déwénati Gambian people. Déwénati, déwénati, yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew ma.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Très bien. Alors xam naa fi may jeexalee rek, li may faral di dégg ñenn ñi nga xamee ni certainement aussi jot nañu liggéey yow di ko faral di wax, mooy Wally Ballago Seck xolam bu rafet moo koy tooñ. Loolu ban enseignement nga ñu si mën a jox?
Waaw, mën na nekk dëgg, mais bon, man xol bi du man maa ko tànnal suma bopp.
Souvent dina lay arrivé nga sentir ni vraiment am naa regret boo xam ni xol bu rafet wala yéene bu rafet quand même moo tax mu arrivé ma ci sama vie.
Waaw, dafay am lu ñàkk. Loolu moom ku ne dund na ko. Waaw, mais bon, da ngay sant rek. Xam nga dëkk nag mënul nekkin, mënul dëkk ci neex rek chaque jour. Il faut moom des hauts et des bas. Parce que loolu la moo lay wan ni suñu borom mi ngi lay fàttaliku.
Très bien.
Waaw, mais bon, en tout cas daal xol bu rafet du pertement. Parce que suñ borom xajul fenn lu dul ci xolu jullit.
Da waxi diina la moom.
Waaw, xajul fenn lu dul ci xolu jullit.
Alors muy la am solo.
Te xolu jullit nag dafay rafet.
Absolument. Très bien.
Waaw, wax nag dégg-dégg la laaj. Waaw.
Très bien. Message bi jàll na. Pour jeexal rek, xanaa dañuy jaajëfal bu baax a baax Wally Ballago Seck ak staff groupe Faramareen yëpp, le grand Ndiago Oro capitaine aussi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ak ki nga xamee ne aussi quand même moo ñu may occasion bi, muy suñu grand Pape bi nga xamee ni place am la ñu amee occasion quand même pour amee la fi tey, wala Seck.
Waaw, gis nga de, maa ngi yéen moom ku ne fu ne ngeen koy koj. Maa ngi nii ci place suma xarit ñu koy wax Pape Lay. Moom nag ay oto lay jaay. Suma xarit la, suma frère la. Ah, ñun ñëpp bu ñu deful dara fi la ñuy toog waxtaan kafre. Ah, dem bégee noonu la. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di ko ñaanal oto yëpp yàlla na jar xeere goro, incha Allah.
Amiin.
Waaw.
Ni ma lay ñaanalee ñoonu laa ñaanalee suñu grand, suñu mbokk taalibe, suñu soppee Baye Zal, ku ñu yàgg teete la, ku ñu yàgg bàyyi xel la aussi. Moom it vraiment bokk si ñi nga xam ne aussi am na yéene bu kawe kawe ak yéene bu rafet aussi ci yow.
Waaw, Baye Zal maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Mu doom yaay Fallou, ñoom ñoo toj dëkk bi fan yii passé def Bon, il paraît que ñu ngi ci yeneen, ñoom tamit ñu ngi pare yeneen événement.
Louga. Louga ba, waaw. Très bien.
Donc bon, damay bàyyi ñoom ñu wax la ko seen bopp, parce que bëgguma ñu daal di ma yóbbu ci yoon. Donc maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Très bien.
Visionnaire la, c'est un gars bu am vision.
Suñu grand la. Fi may jeexalee ak yow, ban date moom ngay baaxee groupe Faramareen yeeg soppi yi nga xam ne aussi jamono ji namoon nañ la, Wally Ballago Seck?
Bon, le week-end incha Allah dinañ jouer Dakar.
Fan ngay jouer exactement?
Am naa date déjà vendredi ak Suñu yaay Ajaratu Kiné Lam, King Fahd Palace. May ñaan na xale yi sol seen yére olof yi ñëw, parce que mooy occasion bi ñu mën a sole seen yére olof yi ñëw King Fahd. Na xale yi jigéen ñi sàjj leen, ngeen sol seen yére olof yi, ngeen ñëw ci Ajaratu Kiné Lam bi. Ah, ñoom Mazembe Dembélé, ah, ne gars yi ñëw, góor ñi sañse seen, ñi def jàllabi, ñi def trois pièces yi, ñëw ci Ajaratu Kiné Lam bi, ah, parce que maa koy tëgg ci King Fahd Palace ak waa Ramdan. Et ça fait l'occasion ñu génne yére yi. Ah, donc samedi, dimanche, dimanche bi incha Allah maa ngi Vogue, samedi di ngeen gis affiche yi léegi léegi. Maa ngi fi Dakar. À part ça, maa ngi pare tournée bi comme niñ koy pare.
Incha Allah.
Waaw.
Ñu doon am mbégte ci am ak yow partage.
Merci beaucoup.
Di la jaajëfalaat bu baax.
Merci, merci Thiongane. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla sàmm la. Écoute, su fekkee aussi wax naa lenn lu déranger kenn, ñu xam ni Wally moom, ah, nit la rek, dafay juum. Et puis des fois c'est bien de faire le show, ah, c'est très très important parce que on a besoin de ça.
Absolument.
Je vous aime.
Très bien, on vous aime aussi. Di joxe dig daje ci lu yàggul ak beneen invité sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.